Waaw mbokk yi, ba léegi ñoom ñooy fi foo xamante ne mooy diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Comme ni ma leen ko waxee rek, waaw, boo xoolee bu ngeen ñu gisee nii nii nii, ngeen xam ne vraiment xew-xew bu rëy moom moo nar a am. Mooy lan? Mooy défilé de mode boo xamante ne le 14 février la. Le 14 février, nee naa le 14 février, bés boo xamante ne benn bés la ci diwaanu Thiès kaay, te bés boo xamante ne du yomb. Tey nag ñooy toog koo xamante ne mooy parrain wu bés boobu noonu, ñu gën koo xam ci Monsieur Ndiaye. Monsieur Ndiaye, ñoo ngi lay ziare.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziar, di leen béggee bu baax, di leen jox seen yéeguwaay, di la nuyu aussi, di la jox seen yéeguwaay bu baax, di nuyu suma jigéen bi nga xamante ni moom laa toogal, muy Karo. Wax dëgg Yàlla, moo doon jigéen si man. Di am mbégte ak kontaante vraiment di leen recevoir si teewaay bi nga xamante ni moom ngeen teew ñëw seet si moom.
Waaw monsieur Ndiaye, boo xoolee ñun suñu teewaay fii nii dafa war a daa am loo xamante ne moo ko waral, muy loo xamante ne mooy défilé de mode boo xamante ne moom Badou moom moo ko organisé. Te Badou, boo xoolee Thiès bëri na ay tailleur trop, bëri na ay jeunes trop. Moom mu xool la, mu ne la yow yaa ko doy, ba moom mu tuddee la bés boobu noonu. Ah, bés boobu noonu, ana lan la def ci yow?
Waaw, macha Allah, question bi am na solo. Xam naa ni juste rek, Badou suñu frère la, doon kenn si ñun aussi. Bon, aussi tamit muy liggéey liggéey bu am solo si li nga xamante ni moom mooy tailleur yi, rawatina artisan yi, parce que moom événementiel am yemalewu ko rek si li nga xamante ni mooy ay tailleur ak li nga xamante ni moom mooy ay défilé, parce que liggéeyam dafay yaatu, yaatu na yaatu woo xamante ni incha Allah bu ñu demee ba si kanam di ngeen gën a gis li nga xamante ni moom lay liggéey. Mais juste rek li nga xamante ni moom la ñu tuddee, dañ ko recevoir, mu doon mbégte ak kontaante si ñun, xam ni suñu frère la te mu ngi si liggéey bi, te aussi tamit war nañoo ànd ak moom si liggéey bi nga xamante ni moom lay def, parce que liggéey bu am solo lay def, parce que jeune talent yi lay jàppale d'abord. Bu fekkee jeune talent yi nga xamante ni la leen di jàppale, te ñun ñu waroon a bokk si liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey, bu ñu koo xamante ni dañ koy defal, wax dëgg Yàlla dañ koy jaajëfal, di ko encourager. Bu ëlbatikoo tamit tuddee ñu li nga xamante ni mooy parrain bi, aussi tamit dañ koy recevoir, xam ni aussi tamit loolu dafa def li nga xamante ni mooy devoir am, parce que nit bu fekkee ci métier mu am loo xam ne da koy organiser, mu mel ni défilé yooyu ñu ñëw tuddee la ko, kon wax dëgg Yàlla day jaadu nag nga bokk ci partenaires yi, di ko jàppale, di ko dooleel. Lépp loo xamante ni mën nañ ko rek, incha Allah, pour jàppale ko ci, ñun pare nañ pour dooleel ko quoi.
Ana boobu bés, ana nga koy waajale yow?
Waaw, bis bi, xam nga lu ñu naan, boo gisee rek ni mu demee rek, nga xam ni bis bi daanaka commencé naa ala dawme, parce que innovation bi nga xamante ni moom la si dugal, te ku ko xam xam ni professionnel la, am équipe bu yaatu boo xamante ni dafa nekk si ginnaawam di liggéey liggéey bu mag. Ñun wax dëgg Yàlla am na lu bari loo xamante ni xam nañ ko si, kon xam nañ ni bis bi du yomb vraiment. Te boo xoolee jeune talent yi nga xamante ni ñoom la dugal si biir li nga xamante ni mooy défilé bi, bu bis baa ku ñëw dina xam ni vraiment Badou indi na innovation bu mag, ak ñi nga xamante ni ñoo bokk ci défilé bi, nga xam ni indi nañ innovation bu mag. Bon, di profité rek di ziaraale ki nga xamante ni mooy suma rak, sama jarbaat, ki nga xamante ni dafa bokk ci défilé bi, muy Cheikh, bokk ci sëñ Baara Couture. Waa atelier bi dooleel ko, jàppale ko, parce que Demba moo ngi fi, ñoom Kiné ñoo ngi fi, même Badou sax si ñi ko dooleel si la bokk. Mais juste ko rek, lépp dafa bëgg mu transparent, parce que daanaka da ko bokk boole na ko si bagage yi, mais aussi tamit comme ni mu koy defal noonu lay defal ay moroomam yépp. Kon encore une fois ñu ngi leen di encourager bu baax, di leen jaajëfal, di leen xamal ni mbir mi moom noonu la, liggéey bi ku ko yokkul doo ko wàññi. Te xam nañu ñi nga xamante ni ñoo bokk muy candidat yi, kenn ku si nekk am na talent, te talent boobu boo ñëwee di nga ko wane, te boo ko wanee rek, képp koo xamante ni rek mu ngi seetaan dina xam ni lii am na niveau, te loolu rek lañu ci soxla.
Waaw, boo xoolee lii day baax ci ab localité, ab région, parce que ki mel ni Badou, mën naa wax ne Thiès boo amoon ñaar wala ñett ñu mel ni moom rek, boo xoolee tailleur Thiès ñoom du ñuy wax dara, parce que lii nii day tax ñoo xamante ne ñoom ñooy jàng métier tailleur, ñoom dañuy gën a motiver wu, dañuy gën a am courage pour ñoom seen métier ñu mën koo mokkal, ba ëllëg ñoom ñuy mën a participer ci ay défilé de mode, di dem feneen ak feneen ak feneen. Koo xamante ne mooy Badou, ana lan nga ñu mën a wax ci moom?
Jaajëf. Xam naa ni comme li nga wax rek, xam naa ni lu may wax ci Badou, mun naa ni dañuy tàmbali mais duñu am fu ñu yem, parce que parcours am ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom lay def. Bon, da nga ni bu fekkee am na ñoo xamante ni ñu mel ni Badou di créer ay événementiel, dafa am solo, parce que loolu dafa jaadu nag pour ñu jël exemple ci moom, parce que boo xoolee jeunes yi dañ ko soxla, artisans yi dañu soxla lii.
Di créer événementiel pour ñu wone si li nga xamante ni moom la ñuy liggéey. Te lu si ëpp solo, day gën a valoriser liggéey bi nga xamante ni moom la artisan yi di def, parce que aussi tamit il est temps ñu xool nan la ñuy organiser ba consommer local bi, ñu gëm koo valoriser. Te aussi tamit Badou, xam naa ni ku ko jàppale xam ni si loolu lay dox, si lay wax. Te aussi tamit ñun dañ koy encourager bu baax, ànd ak moom si liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéey, incha Allah, ba lépp loo xamante ni rek séntu na ko si, moo am ci lu kawe njortam, te am nañ ci yaakaar.
Ana boobu bés, ana ñan nga cay woo?
Waaw, wax nga dëgg, xam naa ni dafa am solo, parce que bis bu mag moom daanaka da nga ciy woo ay ndaanaan, rawatina suma mbokk yi, suma am di jàmm yi, rawatina suma jigéen bi nga xamante ni moom laa toogal. Déggoo, moom laa koy wax léegi, dama ni ko xam naa ni da nga jàppoon ni dama lay, mais surprise laa la defal, mu ñëw tombe si noonu rek laay jaar di si profito rek, di si tàllal sama loxo sama clientèle yëpp yi nga xamante ni ñoom laay liggéeyal, rawatina kaw Sarafal gi nga xamante ni c'est la nekk. Wax dëgg Yàlla, vraiment maa ngi la si woo bu baax a baax, ñu ñëw ànd ak ñun si li nga xamante ni moom mooy parrain bi, ànd ak ñun si li nga xamante ni mooy candidat yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla sunu candidat bi nga xamante ni moom la ñu war a gunge pour ànd ak moom la 14, rawatina waa Medina Fall bi nga xamante ni fa laa dëkk. Aussi tamit vraiment maa ngi woo képp koo xamante ni rek nekk na fa, juste rek di profité di dugg suñu waa kër, di si jiital soxna si ak waajur yi ak mag ñeek jigéen ñeek soxna yi yëpp rek. Képp koo xamante ni rek war na ñëw rek, tàllal nañ la loxo, parce que bu déggee kàddu yi rek xamal ni moom mooy sa invitation. Kon ñoo ngi leen di woo, di leen tàllal loxo pour ñu ànd ak ñun si li nga xamante ni moom la ñu Badou parrain, pour ñu ñëw jëmmal li nga xamante ni mooy bis bi, rawatina sunu mbokku tailleur yi nag, pour ñu ñëw jéem a gën a valoriser affaire bi, gën ko jëmmal, parce que li nga xamante ni yaa ko moom, waroo xaar kenn di la si woo. Kon ñun la 14 kenn duñu fa jiitu, incha Allah.
Léegi xam naa egg nañ ci fin ki interview bi. Léegi dañ lay bàyyi nga jox ñoo xamante ne ñooy xale yoo xam ne ñooy participer ci boobu défilé de mode. Waaw, nga jox leen comme recommandation, lan nga leen di wax ak say mot de la fin?
Waaw, dëgg la, jërëjëf. Xam naa ni di la jaajëfal ci question bu am solo bi, parce que défilé moom daanaka boo gisee ñu koy faral di def, dañu bëgg di gën a valoriser xale yi, gën a wane seen bopp, mais du concurrent wala du loo xamante ni aussi tamit dafa war a am xiiroo ŋaayoo. Non, non, liggéey bi lu si ëpp solo mooy li ngay liggéey, maam nga def ko si muy qualité, muy si li nga xamante ni moom ngay présenté. Boo ñëwee mën nga présenté mu jaar yoon, nit ñi apprécier. Képp koo xamante ni aussi tamit gagné na, ñu xam ni gagné na ki nga xamante ni moom la ñu gagné, nga félicité ki nga xamante ni moom moo la gagné, parce que loolu rek moom mooy l'essentiel bi, parce que ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, puso bi mënuñu ko séddoo, parce que lu si ëpp solo mooy loolu. Kon bu jour ba, lépp loo xamante ni rek def nañ ko fi, nañ ko def si fair play, xam mbégte ak bànneex, parce que fête la, jour bu fête la. Kon ñëpp rek nañu ñëw, ñu bokkandoo ko rek, defandoo ko, xam ni jouru fête la quoi. Man loolu laa leen di lancer même message, di leen xamal ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que puso machine mënuñu ko séddoo rek. Loolu dafa am solo. Bu si des di profito rek, xam naa ni di dugg si li nga xamante ni moom mooy télé bu mag bi la nag, di RTT TV. Wax dëgg Yàlla, muy télé boo xamante ni aussi tamit dafa ñëw indi innovation bu mag boo xamante ni si biir Kees. Daanaka télé yi mag yi, daanaka fu mu nekk ni ñoo ngi jax-jaxi ba, parce que loolu rek moom mooy l'essentiel bi, parce que image yi nga xamante ni moom lay joxe, wax dëgg Yàlla, image yi leer la. Te képp koo xamante ni aussi bëgg na image yi leer, na ñëw jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy télé RTT TV, parce que doo ko seetaan sa bët di am problème, doo ko seetaan aussi tamit image bi di am ay grain, te loolu mooy qualité. Kon dañ leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen i techniciens yi nga xamante ni yéen a nekk si ginnaaw di liggéey liggéey bu am solo bi. Kon dañ leen di remercier bu baax, di profité rek di nuyu mon frère, muy directeur des programmes, di sëñ Xaadim, sama xarit la. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy profité di ko nuyu bu baax a baax, ak ki nga xamante ni mooy président Seck, di ko ziar bu baax, di leen tàllal loxo si sunu programme bi nga xamante ni Badou jox nañu parrain bi, di leen si woo bu baax, di leen wax xamal ni bis bi jëlaat nañ ko, delloo leen ko pour ngeen ñëw ànd seeg ñun. Kon ñu ngi béggee ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di béggee frère Badou, di nuyuwaat ñëpp, di leen jégaluwaat bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca, mu ngi noonu. Waaw, c'était monsieur Seck, autant pour moi monsieur Ndiaye. Waaw, mu doon koo xamante mooy parrain événement boo xamante ne moom la ñuy fas yéene amal fële ca stade, fële stade boo xamante ne mooy Stade fële marché Ngelaw. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Nee naa leen mburu mi fii lay xoyom xoyomee fii ci RTT TV. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, yoo xamante ni yéen yéenay participant ci événement boobu noonu, comme ni mu ko waxee, puso bi benn puso la. Waaw, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Képp ku mën a gagné rek, Thiès kaay moo gagné, tailleur Thiès ñoom ñoo gagné, parce que boo xoolee Badou, li tax mu def lii, daa bëgg a yokku valoriser loo xamante ne mooy tailleur Thiès, parce que il est temps que tailleur yëpp ñu mën a gis seen bopp ci métier bu ñuy def. Ak nee naa leen képp koo xamante ne yow yaa ngi sol, bu nekkuloon tailleur yi xamuñ fu ñu jëm. Kon gàcce ngaalaama tailleur yi, ñoo leen di jaajëfal, di leen bëggee bu baax a baax. Ayca, mu ngi noonu.